Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax. Di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi rek te bës cloche de notification yi, ndax vidéo yi bu dugalee rek ngeen mën ko jot direct. Di wax ñëwati nañ seen naafile du jour yi. Tey nekk 12e nuit bi. 12e nuit bi mi ngi nekk 5 10 rakk la. Rakk bu nekk di jàng ko Faatiha benn yoon ak juróom benn xul wallaahu ahad. Waaw, naafile 12e nuit bi mi ngi nekk 10 rakk la. Rakk bu nekk jàng ci Faatiha benn yoon, juróom benn xul wallaahu ahad. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñu suñu koor, nangul leen seen koor, nangul mboolem ci seen koor bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.